إليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل
Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu am mbégte lool di leen fas yéene rek kon di fas yéene jukki li fi rusee ci xibaar. Ñu nekk fii ci dëkk bu sell bi di ñoom jàpp nañ ni nag wax dëgg neex Yàlla, ngëneel kese ma nga ca, ab kiraama kese la bopp teen, ndax tey jii jàpp nañ ne lépp lu ñu fa ñaan nag sunu borom dana ko nangu. Dinañ ànd ak Ibrahima Kane mi ñu seetali woon rek teenu ko bàyyi. Beneen ponk ci biir xibaar yi, Seyda Rokhaya Niass la ñu koy wax, doomu baay la, soxna la soo xamante ne soxna su jàmbaare la. Tey jii nag magal na, waaye nag li mu liggéey am na solo, rawatina ak li mu bind ci téere. Soxna soo xamante ne nii mooy ki njëkk bind téere ci arab ci Afrique ci atum 1975 la woon. Tey nag ñu gis ni mi ngi rek kon daal di teg xalima gi ngir gën a mën a wéetal boromam. Di ngeen ko gis léegi ci xibaar yi. Dinañ àddu tamit ci leneen, ndax Baay moom moo ko waxoon, muy soxna yi nanu rëg-rëglu ngir nag jonganteeg góor ñi ci sàkku xam-xam, ci njàng, waaye bu ñu rëg-rëglu ci wàllu ko colin, waaye lépp tamit mi ngi aju ci wàllu liggéey. Loolee sax la ñu gis fii ci Medina Baye, ndax soxna yi dëggal nañu ko. Tey jii ñi ngi yëngu bu baax a baax ci wàllu koom, moo waral tamit dem nañu doxantu ba ci GIE bi nga xamante ne bokk na ci rek kon mbootaay gi nga xamante ne moo fi nekk, ñu gën ko xam ci Ansaarud-Din. Ñuy def nag liggéey bu am solo, waaye li ñu bëgg rek mooy nguuru Sénégal nag fekk si leen si liggéey boobee, ndax dina leen mën a dimbali bu baax a baax ba yii ñu yëngu tey ñu gën koo mën a fësal ci àdduna wërngal këpp. Gan gi nag tey docteur Mbaye Diouf la, mu am nag téere bu am solo boo xamante ni bind na ko, jagleel ko nag Fayda Tijaniya. Mu nekk koo xamante ni moom it xam-xamam deesu ko nattable ci wàllug mbind. Moom nag la ñuy dalal léegi léegi ngir faram-fàccee li nga xamante ne nii moom moo nekk ci biir téere yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi.
وإبراهيم عبد الإله يا ذا الجمال.
وعليكم من كل سلام Xibaar yi fii ci Medina Baye, ni ñu ko waxee woon nag ci ndorteel li, teenu Baye la ñuy yëri mbaa teenu kéemtaan. Waxuma ko, ñi fay ñëw nag ñoom ñoo ko xamle, ndax jàpp nañ ni kat teen boobee ngëneel kese la. Ndox moomee fay jógee nag ñu bari dañuy ñëw di ko wut si, ndax jàpp nañ ne lépp luy seeni soxla bu nu ko ñaanee sunu borom nag daal di koy dogal, ndax ki nga xamante ne rek moom moo waral mbir mi di borom teen boobu di nag Cheikh al Islam Ibrahima Kane Amadou Ba.
Barab bi bëri na ay taalibe yoo xam ne bu ñëwee Medina Baye faaw ñu egsi.
Barab bi mu ngi nekk en 1937, boobu Baye 39 ans la am. Medina 1930, boobu Baye 30 ans la am. Jumaa ji en 1930. Lépp nga xam ne mbootam Cheikh Ibrahim, Yàlla mi ngi def ta zam-zam bi ñu gas ko. Gannaaw bi ñu ko gasee nag, deewoon na. Bi mu deeyee, comme ni nga xam ne noonu la demoon ba suulu, amatul benn possibilité pour ndox mën a génn. Yàlla mi jaarale woon zam-zam ci mbootam yonent Yàlla Ismaayil, noonu la ko jaarale waatee ci mbootam Cheikh Ibrahim. Gannaaw gi xalifa bi toogee, muy Alhaji Abdoulaye rahmatullah alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu ñëwee ci la joxe ndigal Alhaji Ismaïla Silla mi fi nekk, ñu uutu ko fi, ci lañ ko gasaat.
Ñu gën ko xam ci teenu Baay. Barab bi ñu bëri dañu fiy teew te lenn waralu ko lu dul ndoxu zam-zam bi ball ci biir.
Ma judd bi ma nekkee xale, su ma yaay daan ñëw gàmmu, dañu indiwaale ndox mi ñu ko barkeloo. Ñu judd ba màgg ba fekk ko fi, ñun ñu tàkk suñu barke kilifa ak suñu barke Baay Ñas. Loolu rek a ñu tax a ñaan.
Ndox mii Yàlla def muy ndox mu ànd ak barke, moo tax ñëpp di ko taamu. Heure moom fi rombee fekk ko fi, dinaa ci naan, dinaa ci sëlmu.
Te ni Cheikh Ibrahim bi ku fi naan ku nekk rek, mbooleem tawat yeeg jàngoro yeeg aju yëpp mën na cee faju. Kon lii sant Yàlla, barke rek moo fi ne, parce que fii mooy xadratu Ibrahima yi.
Bu ñu sukkandikoo ci ñu yore barab bi, ndox mi de am na sax ay jàngoro yu bari ci doomu aadama yoo xam ne mën na koo faj.
Gannaaw bi ñu leen joxee potu ndox ñu éena seen jàngoro yi nekkoon ci seen biir, ñoom ci seen bopp ñoo ñëwaat fii gappar ni ku sukk Di sant Yàlla jëmee ko ci mbootam Cheikh Ibrahim, di wane ne am na yiñ daan yëg ci seen jëmm, suñu borom dana fajal na leen ko. Jàngoro yooyu nag mu nekk ci doomu aadama te xew tey jii, alhamdulilah, Yàlla nga ko ciy saafara, te dara waralu ko nag lu mooy mbootam Cheikh Ibrahim, mbëggeel gi mu bëgg yonent bi.
Teen bi xóotaayam toll ci 9 mètre, Maam Baye Niass moo ko fi gasoon ci atum 1937. Tey mu toll ci 85 at, ba tey nit ñi di ko wër ngir ndoxu zam-zam biñ fiy jël. Loole nag di wone màggaayu Cheikh Maulana Ibrahima Niass, rawatina ay kéemtaanam.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, Seyda Rokhaya Niass la ñu koy wax, doomi baay la, soxna soo xamante ne su sell la. Moom nag dafay wane dëgg-dëgg lu way juróom bu góor boobu nag bëggoon ci soxna, daan ko ca xool. Muy soxna yi nag, wax na ko ne ni rek jongante ak góor ñi, waaye ci wàllum njàng la wax, ci wàllum gëstu, ci wàllum liggéey. Am na téere yu am solo yu mu bind. Téere yooyu mu bind bokk na ci boo xamante ne nii nag ci arab la ko bindee. Mu nekkit soxna su njëkk a bind rek téere ci arab ci Afrique, soxna soo xamante ne joxoon na lool gëdd ak yelleef soxna yi.
Suma papa moo ma wax ne ma at mi de ati jigéen ñi la, loo ci bind nag te yow bindkat nga. Ma ne ko man de parewu ma dara pour bind ci. Mu ne demal bind ci, waaye seen xat la de.
Lii nag dafay fësal dëgg gis-gis bi Cheikh Maulana Ibrahima Niass amoon ci soxna yi.
Ma bind téere bi indil ko, ne ko Hazul mar'ati fil islam de laa ko tuddee, cërub jigéen ci lislaam. Mu ne ah, mu liir ko ba mu yàgg ne baax na de, kontaan naa ci baax. Moom mooy Hazul mar'ati fil islam bi ñu traduire anglais ak français yëpp. Fekkoon na nag ma bind yeneen ñaar njëkk lim, Tanbihul bintil muslima fi diini wal haya, xee doom bu jigéen ci diine ak dundam. Bindal naa beneen itam, Taysiru fahmi diin li awlaadil ifriqiyin, maanaam de jàppandal dégg diine ñeel doomi Afrique yi.
Soxna yooye nag, Cheikh al Islam da leen daan wax ni na ngeen rëg-rëglu ak góor ñi ci sàkku xam-xam ci njàng, waaye bu leen rëg-rëgloo ñoom ci colin. Seyda Rokhaya Niass nag ñu xam ko bu baax ci gëdd gi mu joxoon njàng mu kawe mi ak ni mu ci defee ay jéego. Moo waral sax nag arab biit mu xamoon ko lool, nekkoon soxna su njëkk bind ab téere ci arab ci Afrique ci atum 1975.
Dañ ko bind pour jigéen ñi góorgóorlu ci seen diine ak lislaam, rëj rëjlu ak góor ñi ci diine, te xam ne Yàlla góor ak jigéen la boole diine. Moom la sant ñuy jaamu Yàlla, ñoom la sant ñuy jàng, ñoom la sant ñuy jàngal. Duwut ne góor ñi rek lañ ko sant, góor ak jigéen lañ ko sant. Bii nag cërëb jigéen ci lislaam laa ko tuddee woon. Benn naar bu reelu doon na ma bank ko ne ma lii rek mooy seen ab cër. Ma ne ko waaye li ci biir laa wax. Bu njëkk dañoo foogoon ne góor rek war a yëngatu, moo war a jàng, waaye fi mu ne góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a jàng, ñëpp a yëngatu.
Fu ne nag daanaka teg na fa tànkam ci àdduna bi, lépp rek ngir gën a tasaare l'islam, waaye tamit xeex fitna gi ñuy fitnal soxna yi, jaarale ko ci ay conférence ak i exposé.
Bi mu mujj dem rek Atlanta la, président Jimmy Carter, ancien président bu États-Unis la, moo ko invité ne ko ñi ngi wax di traité thème bu am importance ci violence faite aux femmes, dañu bëgg nga ñëw joxe version islamique. Alors boobu mu ne ah, man de waxoon naa ne tukki moom dootuma ko def, wala su ma koy def itam dem faju ji la wala ziyaare ji sang yi benn faas.
دعوتي ثم مطلبي وسؤالي
عليكم بكل سلام
يا خلق الله
طال
بالبتول الفلارق يا أبا القاسم الكريم.
Bootu rek ci Ansarudin, muy jameetu Ansarudin nag, ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan. GIE boobu sax 2011 nag lañu ko sos. Soxna yooyu ñu ngay góorgóorlu bu baax.
بكم ثم منكم.
Leen ci fekk si woon mu gën a neex ndax seen liggéey gën a ñoŋ. Alassane Ba.
Fat Diago dañ ko fekk muy defar sirop buy, moom mi nekk gérante GIE bi, ci wetam njiit li GIE Femme de la Fayda. Ñu xalaat ci depuis 2011 mu ngi sàkku fexe ba soxna yi Am émancipation waaye itam autonomisation. Article yi ngeen di gis, ñu ngi ko defaree ci liñ fiy bayee.
Ñun dinañ transformer dugub, ñu defar ci caagri, defar ci cere, defar ci sànqal, defar ci araw. Yépp nag mën nga koo conserver un an. Xam nga béy sa dugub rek taaj yomb na, mais nag lijjanti ko, liggéey ko ba nga mun koo lekk at yàlla, lu am solo la. Ñun ci loolu lañ yëngu. Gannaaw gi ñu daal di xam ne mu neex si ñun, ñu boole ci fruits et légumes, mu neex ba tey, ñu daal di jàll ci saabu. Dañuy defar saabu boo xam ne ci itam ci produit locaux lañ ko defaree. Mais nag suñu autorités yi nekk ci Jamiyatu Ansaaru Diin bàyyiwuñu, ñoom ñoo ñu jàppale, du ñu jàppale daal, ñuy kërti kërti, defi formation, defi formalisation, lépp jafe na. Mais nag ci barke Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ndax boo uyoo sa waxu sëriñ, soo ko tontoo ci lim la oo rek, incha Allah lépp dina baax.
Parce que tey jii boo xoolee, boo xasee bokk sa daayira bu adhéré ci fédération Ansaarud-Din rek, am nga droit nekk membre ci GIE bi. Léegi nag mu des volet sensibilisation bi ak GIE bi, fan la la mun a yóbbu ak lan la ñuy xaar ci moom. Donc loolu mooy suñu liggéey. Saay bu ñu génnee Kaolack pour yóbbu message Ansaarud-Din, dañuy yóbbaale le message du GIE. Loolu tax na tey jii ci biir Kaolack am na ci village yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin dem nañ ba foofu.
Dañuy faral di jànkonteel ay jafe-jafe. Bu weesoo jafe-jafe yu jëm ci wàllum jot ci meññeet li bàyyeekoo ci tool yi, beneen jafe-jafe bi moo di ne amuñu gunge gu bàyyeekoo ci kilifay nguur gi.
Xam nga ñun sur fonds propres la ñuy liggéey, ñun kenn financé wuñu. Waaw, ñun Jamiyatu Ansaaru Diin moo ñu jàppale, ñun ñuy cotiser wu chaque mois, ñuy def jigéen bu nekk 2000 francs. Def nañ jéego ndax déedéet, suñ dossier nga FONGIP depuis 2016, suñ dossier nga DER depuis 2019. Waaw, suñu dossier nekk na fu bari daal. Ñu daal, à part la chambre de commerce, moom moo ñu su bu de Kaolack moo ñu soutenir techniquement ak financièrement.
Seen clientèle, boo xoolee ñu ci ëpp bokk nañ ci GIE bi wala sax ñu nekk ci kër kilifa diine yi.
Suñ premier client mooy ñun ba pare les membres. Ñun kenn ku nekk la nga soxla ci GIE bi nga koy jëndee. Waaw, ensuite suñ deuxième client mooy la famille, les familles religieuses. Wax dëgg yàlla, gis nga yow léegi bi nga ñëwee fekk nga kees yëpp dem nañ, ñoom lépp luñ produit ñoom dinañ ko jënd. Am nañ aussi client ci biir Kaolack, am nañ ko aussi ci biir Sénégal. Gannaaw loolu ñu ngi am sax, am nañ sax ay commande internationale. Waaw, mais xam naa ne loolu pour mu gën a baax mooy produit yëpp ñu am Fra, loolu ñuy wax Fra, autorisation.
Njiitalu GIE bi am yaakaar ni seen activité bi, objectif yuñ ci yaakaar daan ci jot ci lu dul yàgg dara.
Bu amee loo xam ne mu ngi ko téye këram rek, loolu émergence.
Assane Ba, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Soxna yu jàmbaare yooyu nag, wax nañu ko léegi, boo yegsee fii ci Medina Baye di nga xam ni ñi ngi def liggéey bu am solo. Liggéey la boo xamante ne nag daanaka dafa mel ni rek aw sas ci ñoom, ndax loolee dañu leen caa tàggat, yar leen ci, ba tax na nag ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Ñu teewlu Alioune Seck, moom moo jiite njabootug ndongo yi ak étudiants yi am lijaasa fii ci Medina Baye.
Baye Niass radiyallaahu anhu dafa considéré jigéen comme góor. Wax na ne al bintu kal ibni, sama doom ju góor ji comme sama doom ju jigéen ji la. Moo tax ba mu ubbee daara dugal doomam yu góor yi, dafa dugal doomam yu jigéen yi. Waxuñ na daa njàngam jigéen amul njëriñ, dafa fexe bañ mokk alquran comme ni doomam yu góor yi mokkalee alquran. Mu ubbi daara madrasatul falaax, ut ay jàngalekat, dugal fa doomam yu jigéen yi ak doomam yu góor yi ñuy jàng. Mu waxoon na ba tey si ay woyam, dafa oo doomam yu jigéen ñi la: yaa ayyuhal banaatu zaa'imna ilaa naylil ula amabil abdaani fala. Yéen sama doom yi jigéen yi, na ngeen góorgóorlu, rëj rëjloo concurrencé ak sama doom yu góor yi. Yéen jigéen ñi, concurrencé leen ak jigéen ak góor ñi, waaye bu leen concurrencé si ay yaram ak ay takkaay ak ay yére, mais concurrencé leen si xam-xam ak liggéey ak taxawal dara. Te liy prouvé loolu tey, da ngay gis ne si autonomisation des femmes doy na rek. Cheikha Mariama Niass, nga xam ne doomi Baay Niass la, tey Dakar yaakaar naa école yi gën a rëy nga xam ne nit samp na ko, da ngay fekk ne tey soo demee Patte d'Oie, sooy ut autoroute bi, sooy wàcc, da nga gis mu nekk symbole bu rëy tey, nga xam ne Cheikha Mariama Niass moo ko samp foofu noonu. Da nga gis doomam bu ñuy wax Seyda Roqiyatu bint Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mooy jigéen bu njëkk bind livre en arabe si Afrique.
Ñu wax ci leneen. Kii nag nataalub nalal mun a la ñu koy wax. Bu ngeen ko déggee nag, kenn la koo xamante ne moom it mi ngi góorgóorlu bu baax a baax ci li muy yëngu, muy jaayum bone ñaseen, muy mbaxane yi nga xamante ne nag dañu koy ràññee lool ci suñu mbokk ñaseen yi ñu di ko sol. Moom nag ci njaay moomee la yëngu, daanaka 3 at a ngi ni mu nekk ci. Ab intellectuel la, def na njàng mu kawe mi, ami diplôme, wëlbatiku di def liggéey bi 3 at ñu ne mu ne mi ngi ci. Waaye jafe-jafe bi muy jànkonte rek mooy léeg-léeg li muy jëfandikoo da koy jéggaani bitim réew te da ci faral di ami jafe-jafe. Leeral yi dañu ci ànd ak Alassane Ba, Amadou Ba ci caméra bi.
Ndaw la nekk spécialiste itam ci mbaxane yi. Moom Naalal Muna nekk tur bi mu tànn jox ko activité am, waaye itam tur wi mu tànnal boppam.
Spécialiste la ci domaine bi, parce que boo seetee tamit, je fais partie des premiers vendeurs de bonnets yi nga xamante ne si dañ ko jël, jëlee ko ci benn étape, yóbbu ko fenn fi, créer stand, am boutique Dakar dafa liggéey. Niñ ko yittewoo sax ci réew mi dafa doy waar. Waxuma la sax taalibaay, waaye Sénégal ñëpp a ko yittewoo. Ndax ñun mooy li ma la wax rek, mbaxane yi am nañ ci ubbeeku ba nga xam ne ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mais nañu ñu gisante ku ne, xamante ku ne. Boo seetee réew mi, foo gëstu gis ko. Taalibe Baay nag moom dafa baaxoo, ndax li sëri ca Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, loolu waroon nañ ko tudd ci cosaan bi. Baay moo dem Nigeria rek indaale ko, aw say ñëw indaaleel ñu ko, muy lu taaru ba tey ñu koy dundal di ko saxal.
Pourtant boo xoolee, jàng na ba am bakam, def étude supérieure, waaye nag njaayum mbaxane yi nga xamante ni taalibe Baay bëgg nañ ko lool, nekk na ab passion ci moom.
Àdduna moom li fi nekk rek mooy nga gëm sa bopp, am ci loo nekk. Ndax ñun boo seetee, ñun dañoo jàng ba am suñu bac, def formation en marketing communication ak science de gestion des entreprises. Tey ñun mënoon ndem dëkk bi, ku ne xam na ne yitte woo fi liggéey am ko dafa jafe, mais ñun mosuñu xalaat baisser les bras, parce que ñun Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ci loolu la lay yar, da lay yar ci yittewoo diine gu tar, ëlbatiku yittewoo la ci sàkku am ci loo ne. Ndax ñun suñuy faydu bi dafa nekk yoon boo xamante ne si tey daay man boo amul ci loo nekk rek di nga am kersa pour nekk ak say sëriñ wala say nawle ci taalibe, parce que ñun dañ ñoo incité ci yar ñu ci loolu. Te ñun Baay Ñas daf ñoo bàyyil ay mbir yi nga xamante ne daay man mën nañ ci yëngatu. Fii du lii rek, waaye ci faydu bi li nga mën a yëngatu dafa bëri.
Boo seetee mbaxane yi, am na ci ay catégorie yu bëri, waaye itam ay tur yu wuute yiñ ko jox.
Mbaxane dafa am ay tur, dafa am baax, dafa am bangool, am ahayin, am damanga, ak bi nga xam ne mooy super VIP, mooy tàngara. C'était moom moo gën a kawe prix, mais Nigérien ñoo koy defaree Nigeria, jotal ñu ko, ñun ñu koy tasaare ci dëkk bi fii nii. Sant Yàlla, wax ne nag gënoon na fi jar, ndax balaa nattu bi wàcc ci mbas mi di wàcc ci réew mi, mbaxane yi meloon na fi noo xamante ne macha Allah, parce que programme yi bëri woon na, yitte yi bëri woon na. Lenn rek mooy gàllankooru business bi tamit, boo ko déggee, mooy taxe yi ñuy fay pour mu ñëw ci réew mi. Loolu tamit bu ñu ci njiitu réew mi dimbalee dina baax trop.
Naalal Muna am yaakaar ju rëy ci activité gi muy def, muy sàkku ci ndaw yi ñu dugg ci entrepreneuriat, bañ a xaar lépp ci nguur gi.
Foire internationale bu Kaolack nag mi ngi waaj rek tàmbali alxames yi ñu dëkkmal lay doon, yemook 28 ci weeru octobre. Matuwaay yëpp nag jël nañ ko, moo xam rek sampi ay stand. Ñu ne nag liggéey bi léegi tey mu noppi ba nag foire bi ñu mën koo def rek ci anam yu mucc ayib. Ñu teewlu Ndiaye Mbow Tall, moom mooy directrice marketing bu foire internationale bu Kaolack. Pape Mbaye Diaw moo taataan ay kàddu.
Partenaires yu bëri ñëw fii, donc bu wootee ñëpp wuyu si ko. Foire bi actuel, ay partenaires yu bëri ñëw fii, donc bu wootee ñëpp wuyu si ko. Foire bi actuellement fees na ci ñi ko war a ñëw jël yëpp. Day jaadu bu ñu desee 3 fan mu ñëw xool ba xam liggéey yi mu santoon ak yi mu doon diriger yëpp fan la ci toll. Donc état des lieux boobu la ñëwoon def si. Wuyu si ko. Foire bi actuel. Bu ñu desee 3 fan mu ñëw xool ba xam liggéey yi mu santoon ak yi mu doon diriger yëpp fan la ci toll. Donc état des lieux boobu la ñëwoon def si.
Ma ngoog, kon mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Wax naa ko léegi, foire bi ñu ngi koy waajal nag, alxames ji ñu dëgmal lay doon. Yegsi nañu ci gan gi, docteur Mbaye Diouf, ak téere bi mu bind. Ni ngeen ko gisee ni nag muy Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya. Téere la boo xamante ni li mu dëxëñ bari na ci Fayda Tijaniya. Ma dellu di la nuyu bu baax a baax, docteur Mbaye Diouf. Li ma lay njëkk a laaj rek mooy ndax mën nga dellusiwaat tuuti ci gàmmuwaat gi ñuy amal tey, maanaam sens bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nauzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di rafetlu seen liggéey bi, macha Allah. Ñu ngi nuyu xalif général de la Fayda, Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggali ambition yi mu am ak vision bi mu am ci Sénégal, ci humanité bi yëpp, macha Allah. Waaw, buñ dellusee si gàmmuwaat bi rek, daanaka dañuy féddaliwaat rek li fi mbokk yi wax, mooy que ne yonent Yàlla Baye Niass radiyallahu anhu toujours day wane rek mbëggeel gi mu bëgg yonent bi, mbëggeel la koo xam ne maanaam yemu ci kenn. Buñ xoolee gàmmu d'abord, gàmmu balaa ñoo ñëw ci gàmmuwaat, dañuy xam ne Baye Niass ni mu toppee yonent bi ci xam-xam, néew na nga gis koo ko mën a tëkkaleeg. Wax na ne moom Baye Niass bànneexu na ci yonent bi njëkk Yàlla di amal makkaan ak barab, espace ak temps balaa muy am. Baye Niass nee na man bànneexu naa ci yonent bi, xad ahbabtuhu haqqan hatta arani kuntu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxta. Man bànneexu naa ci yonent bi, bëgg naa ko ba gis ne man nekk naa ko sax boobu Yàlla amagul makkaan, amagul barab. Wax na ulixtuhu wa naasu fi sinatil kara tamataxtu minhu dahr is kunta mufrada. Bànneexu naa si moom te booba maanaam mbindaa foon yi wala nit ñi wala existence bi yëpp, créature yëpp, ils étaient dans le néant pur. Te booba man Baye Niass kese maa ngi bànneexu ci existence yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam.
Maanaam dañoo réeroon.
Non, dañoo amagutoon. Ça, l'être était avant son existence dans le non-être.
الجمال.
وعليكم من كل قال
سلام.
خلق الله طال
بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل
Da ko confirmé dans tous les domaines, dans le domaine ésotérique comme dans le domaine exotérique. Tey bu ñu commencé ci ésotérisme boobu noonu, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, c'est l'existence de la miséricorde, maanaam son existence, c'est la cause de l'existence des créatures. Dañuy wax ne yonent bi Leeram, ci leeram.
ci jëmmam. Waaw, ci
ci la Yàlla amalee mbindeef yi. Mais leer googu, il faut ñu leeral ko, ñu xam ko, parce que du leer goo xam ne comme leeru lumière bii la. C'est une programmation subtile, c'est une information qui était avant l'existence des êtres. Tey bu fekkee ne exemple, comme ni ñu koy waxee, ni ñu koy joxee ci exemple, bu fekkee da nga téye sa téléphone wala nga téye sa ordinateur, c'est-à-dire mënoo ci taper wala nga def ci loo xam ne programme en fait celui qui a programmé l'ordinateur ne l'a pas conçu. Donc lépp loo ciy feeñal rek day fekk ñu programmé ko bu yàgg ci ordinateur bi wala ci téléphone bi. Ce qui fait que l'existence a une programmation. La première programmation subtile nga xam ne c'est l'essence de l'existence, c'est ce qu'on appelle l'information subtile de l'existence. C'est aussi ce qu'on appelle la réalité mohammedienne.
Ci wolof, waaw.
Existence boobu ba mu feeñee, nga xam ne si la Yàlla def yëpp, def lépp lu war a feeñee ci ëllëg. Ci loolu lay Baye Niass di bànneexu, ci loolu lay Baye Niass di gàmmu, parce que loolu mooy gàmmu gu nëbbu gi. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ci jamono bi nga xam ne mooy jamono mbindeef yi, mooy jamono bi nga xam ne moom lañ xam ni nga xam ne Baye Niass dem na ba feeñ ci nit, feeñ na ci mazhar, maanaam feeñ na ci feeñuwaay. Yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moo nekkoon information de départ bi, essence de l'existence, dem na ba feeñ ci mazhar bañ xam ko, mu nekk nit ku ñëw wàcc. Yàlla ne ko yow yonent bi na nga xam ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, rahmaniyatu bi nga xam ne wala miséricorde bi nga xam ne c'est la cause de l'existence, c'est toi l'être de la miséricorde et vous avez comme objectif de
Ci wolof, waaw.
Voilà, donc ci wolof lañ nekk.
Ñu jégalu, waaw.
Maanaam Yàlla da ko ne ko yow yaay yërmande gi nga xam ne luy sa mission mooy lan? Mooy nga tasaare yërmande ci mbooleem mbindeef yi, ci mbooleem existence bi yëpp, te existence bi yëpp ñu ngi ci ron yonent bi. Léegi pour ñëwaat rek ci gàmmu, pour wane ne Baye Niass topp gi mu topp yonent bi ak xam gi mu xam yonent bi moo tax mu sonn ci gàmmu. Dafa gàmmul yonent bi ci ba mu juddoo. Liir bu juddoo amagul tur, maanaam juddu na, juddu gi rek bànneex la ci moom. Nee na ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi aslil usuli sayidi habibina al mubajjali. Weer bi bu teer woon rek danaan yow weer yonent Yàlla ñëwal, ahlan, yegsil ak jàmm, yegsil, parce que yow sa yegsi dañuy fàttali cosaan gi nga xam ne moom mooy cosaanu mbir yi. Te luñ ko wax, luñ wax léegi rek mooy cosaan gi mooy lan? Mooy information bi nga xam ne bu doonoo information boobu noonu tey yow do li am yëpp bu la neexee nga ne amut, parce que fi ñu ko programmé mooy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi Baye Niass boobu, bàyyil ma ñëw ci gàmmu gi. Baye Niass boobu dafa topp yonent bi ci foofu, waaye ba mu ñëwee ba ci être tamit, ba mu ñëwee ba feeñ ci mbindeef, dafa ñëwaat feeñalaat loolu, wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga.
Xam ne moom mooy gën ci li Yàlla bind. Moom moo ñu génnee ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Moom moo ñu wan lan mooy jikko ju baax, moo ñu wan lan mooy gëm Yàlla, moo ñu wan lan mooy ragal Yàlla, moo ñu delluwaat ci cosaan, cosaan gi nga xam ne du dara lu aljana, parce que aljana bi ñu wër yëpp aljana.
دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بالبتول الفلارق يا أبا القاسم الكريم وإبراهيم عبد الإله يا الجمال.
وعليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بالبتول الفلارق يا أبا القاسم الكريم وإبراهيم عبد الإله يا جمالي.
وعليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بالبتول الفلارق يا أبا القاسم الكريم وإبراهيم عبد الإله يا الجمال.
وعليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي.
عليكم من كل قائل سلام يرفع خلق الله طول ليالي.
بالبتول الفلارق يا أبا القاسم الكريم وإبراهيم عبد الإله يا الجمال.